Dañuy jël seen empreinte génne leen Dubaï te loolu ñu fa mën a duggati. Yaa ngi dégg? Mais li ci doy waar nag mooy, Njaay, dafa ñett lañu ñi nga xam ne ñoo dajale ay boo yóbbu leen fa. Gis nga ki ñuy wax nii, ñii Iliman Salif mën na fa yóbbu, mais am na ñeneen ñoo xam ne yeneen groupe booy la ñu yóbbu, ñu ne ci même situation yi encore. Fi mu nekk nii, suñu benn mbokku sénégalais bu ñuy wax Bachir moo fa nekk di leen jéem a taxawu ci yenn conditions yeeg ci lekk yeeg yooyu noonu, mais mënul gérer booy yi fa nekk yëpp.
Te booy yi, affaire football yi moo leen fa yóbbu.
Moo leen fa yóbbu. Waa ji nag, Njaay, ay photo ma ngi fii, ay audio mi ngi fii, passeport mi ngi fii. Nañ gëstu booy yi. Ñu ngi situation de.
Doy na war kay.
Déglu deuxième partie bi.
Waa ji Elimane Salif Wele la tudd. Sama grand bi dal ci moom ndax sama yeneen booy yu ma bokkal benn dëkk ñoo fi nekkoon. Sama beneen coach bu nekk Sénégal di contacter grand bi nekk Abu Dhabi, di ko gëm, di ko xam lan ni am na samay ay booy yu nekk foofu Dubaï, deema leen tegal loxo. D'ailleurs grand bi xam na booy ndax ñoo bokk benn koñ. Bi mu contacté booy, expliqué leen sama cas, ñu ne ko non, pourtant ki ñu fi indi de moo tane. Ndeke boobu ñu booy ñu ngi doog a ñëw, même pas 4 jours yooyu lañ fi def ko, ndoo comprendre gul situation bi. Ci la expliqué sama grand bi, boole ko numéro, jox ko numéro waa ji. Beneen booy bu dëkk LG bu fi gën a yàgg, waa ji dem ci moom di ko appuyer ne ko fexeel daam ñëw, ndax boobu laaj na ko benn somme boo xam ne si tey c'est extraordinaire. Boobu maa ngi biir Dubaï, Sharjah, fi mu nekk ak fi ma nekk matul 2 kilomètres. Mu ne ma boo dikkee dinaa la mën a jaalale ay Europe, wutal lay contrat ligue arabe. Ligue arabe mooy top top niveau fii. Wan ma ay faux contrat ni ma mais léegi 1 million 400 nga may jox, te maa ngi biir Dubaï. Li ma wax nekkuma Sénégal, maa ngi biir Dubaï. Boobu njëkk nañoo lekk sama xaalis, ma nekk biir Dubaï. Boobu grand bi lay waxal, grand wax ak sama beneen grand bu nekk Sénégal. Grand bi nekk Sénégal ne ko garaaw naan activé loolu parce que dana ko jar, au moins dina génn mën a exprimer wu ci Europe wala mu génn maanaam occasion dem Europe. Ndeke waa ji li muy wax dara amu ci. Mu ne gëmloo ñu ay logement yu baax laa yor, ay hôtel. Ñu ñëw ba agsi fan njëkkoon a dëkk, xar sax boo fa dugaloon du fa toog. Mais boobu comme yaa ngi doog a ñëw en étant sénégalais, da nga naan bon, naa dëxañu rek, amul problème quoi, xëy na li may wax dina ñëw, nekkin bi garaawul, benn laps de temps la. Ndeke man fi ma ñëw ay yeneen boo yoo xam noonu leen waaj a defoon ba ñëw, fekk naa leen fa. Booyee ndeke man comprendre ma, ndeke booyee dañuy raxas ay oto fi mu toll nii, te waaji fubal la leen diggoon bi leen fi indi. Booy mujj leen waaji waxoon defu ko, seen renouvellement jeex, seen 3 mois jeex. Booy benn club la leen yóbbu, te loolu du club de, club bu corpo la leen yóbbu, photo ko envoyé seen waa kër leen fii club bu D1 la, fekk du sax club bu amateur. Yaa ngi comprendre? Léegi bi loolu jàllee, man ma ñëw, ndeke boo yooyu li leen fi téye lépp mooy dama dem ba seen 3 mois yi jeex, ñu dugg pénalité. Dëkk bi chaque jour boo toogee 17 000 la, 16 000, 17 000 ngay fay bu sa pénalité jeexee. Booy dem ba am ay pénalité yu dul jeex, xamuñu nu ñuy def, dañuy dem di raxasi oto pour fay seen pénalité. Football sax defatuñ ko. Benn booy moo ne mat suwaay maa raxas sama deux renouvellement yëpp, maa raxas sama oto fayal ko. Benn bi 700 000. Waa ji dana moon damay renouveler avant may ñëw jóge Sénégal ñëw fii, defu ko. Booy mënuñoo jaamaarloo moom, muy 700 et quelques mille, mu raxas oto ba am ko def ko ci. Mu ne ko non, bii di ñëw naa renouveler. Boobu yëpp dawaguloon quoi. Booy bi raxasaat oto, di dem di dem di fubali, dama ko ñëw bàyyi raxas oto bi. Sa waaye renouvellement jo renouveler ko, mu bàyyi fubal bi dem di raxas oto pour mën a dimbali boppam, dimbali seen waa kër. Man may ñëw yooyu yëpp fekk naa fi, mais kenn waxuma lu, kenn waxuma dara quoi. Boobu maa ngi doog a ñëw, xëy na arñe bi nga ñëwee gars yi du la mën a approché wax la. Ma ne ba ci biir laa xam ne kii commencé côtoyer gars yi, ñi naan ma def naa fi un an, ñi naan fi presque léegi ma def fi 2 ans. Xam nga sa waaye ñu fi indi woon, mais li mu waxoon dara amu ci, su renouvellement du ko def. Football moom doon wax dara amu fi, football bi mu doon wax club bi amu fi club, dañu doon nax fi mu toll nee raxas oto la ñuy dëkkee. Man ma dem ba xam ne nag kii li muy wax amul, ma contact sama grand yi, def leen signe, wax leen ko. Ñu dugg ci ay cas renouvellement, ñu mujjee jàppante fii man ak moom, jàppante yu métti. Booy commencé révolté wu, man ma ñëw ni ko léegi jox ma sama xaalis, bàyyi naa, damay ñibbi. Mun ma léegi teg may may un mois, un mois 5 jours. Ma toog fii un mois 5 jours, ma xam ne kii mën na xëy daw, ndax damay dégg ñu ne ñoom dañ koy def. Ma dem récupérer passeport am, dégg ko sama benn grand. Mu ñëw benn jour laaj ma ne sa passeport si maa ko jël. Bi ma jëlee passeport am, un mois 5 jours yi jot, joxuma. Jàppante ma moom jàppante yu métti ci kër gi. Gars yi àtte man leen du ma ko bàyyi, ñu jàppante yi xët xët gu méttee métti. Gars yi mu joxaat ñu beneen jour ni sama grand bi ñëw ak sama beneen tons, mun léegi fii ak mercredi naa ko jox xaalis sama ñibbi. Mercredi boobu ci la daw. Lii ça fait 20 jours abandonné ñu ci kër gi. Toog nañ fi ñu coupé fi courant bi, coupé fi ndox, te Dubaï amul ay génn rooti à côté amu fi. Ñu fiy dund lu metti. Yeneen boy yi fii tamit pareillement ci li ma waxoon la leen wax. Boy bi mu fi ñëw ay 2 millions 500, 3 millions, 3 millions 500. Après boo bëggee ma filmer la kayam bi mu fi bàyyi bi muy dem. Kayam boo totalisé li ci nekk mën na 40 et quelques millions ba presque 50 millions. Après dama la woon preuve, nga filmer la kaye bi nga xool. Waa ji Elimane Salif Wele la tudd. Da lay gëm loon dama lay yóbbu ci ay club ligue arabe. Ñun ñi nga xam ne si biñ fi ñëw Europe moo ñu taxoon a jóg, mënuñu yor na ay contrat yu jóge Europe, da nga ciy dem bu la neexee nga daw. Ñu jël suñu xaalis jox ko booy fii. Kër gi nii, kër gi ñu entassé woon ñaari néeg la am, on nekkee plus de 15 personnes. Ñenn ñëpp, ñenn ñi dem nañ raxasi oto, ñenn ñi gedd nañ ñibbi Sénégal, ñenn ñi ñoo fi des. Mais man dama noonu du ma ko bàyyi noonu. Bi mu dawee, daw na ak sama xaalis, mais passeport am mi ngi fi. Ne damaa bëgg pour sénégalais yi nekk foofu ñu leen di gëmloo ni Dubaï bu ñu fi ñëwee dañ fiy football wala dañ fiy jàll Europe, dañ leen di nax. Elimane Salif Wele mii ma lay wax, kun fi wan photom ci biir Dubaï gi dañ naan gaan bi xam naa ko, dóorkat la. Mais yow mi nekk Sénégal ak yow mi ko xamaguloon doo comprendre. Ñaata booy la fi indi ñu ñibbi? Ñaata booy la fi indi ñu nekk ca marché DRA bi? Ñaata booy la fi indi ñu nekk di raxasi oto? Li ma la kii li jaar ci loxoom mën na 30 et quelques booy. Te dañuy gëmloo ni kër gi lekk amu fi. Dañ daan xëy suba duñ lekk ba guddi 2 heures du matin la ñuy lekk benn repas.
Mënuñu amul xaalis. Te boobu mi ngi préparé ñaari 4x4 di ko envoyé Sénégal. Sam benn booy bi doon doog a ñëw moo ànd ak moom tak ay airpod am, mu taxaw ne à côté de vocal. Booy bi di ko dégg, mu naan ko man sama ñaari 4x4 yeeg bagage yooyu ma def ci conteneur bi laa bëgg nu mu demee Sénégal. Te jour ma booy bi di wax, jour boobu kër gi cin tàkk fi, lekkuñu. Kon moom day dundee suñ kaw te du ko defaat si ñun. Club yi mu lay wax amul football gi mu lay wax mënu ko, amul ay këyit ci dëkk bi, dafa amee dëkk pénalité. Sénégal dafa dajale ay plainte. Sénégal sa Elimane Salif Wele, boo laajtee Sénégal zone Kër Massar beeg jàpp côté wee, boo laajtee même biir town dafa dajale ay plainte yu dul jeex. Bi muy ñëw Dubaay sax d'ailleurs jaarul Sénégal ñëw fi de, Nouakchott la jaaree.
Dégg nga Ndiaye.
Xanaa passe Dubaï daa yomb.
Mais en fait ñoom.
Man fii Sénégal ku fi njublang rek boo déggee ñu ne la ma nga Dubaï.
Gis nga Ndiaye, ñoom ñii
Dem Dubaï yomb de. Parce que Visa bi foog naan duñ la ko jaay, da ngay ci billet avion bi lañ lay joxaale visa bi nga demaale, am naa ni.
Dam lay wax.
Ba mu ne ko ba Dubaï yoo di xam ni ñu fi nekkee.
Léegi nag am na ñuy profité ci loolu Ndiaye. Gis nga fi mu nekk nii, am na ñoo xam ne ay jigéen sax dañ leen dajale yóbbu leen.
Manzour Manzou.
Waaw.
Nee na histoire bi boo ci bëggee am lu la leer, woo ko wala nga jox ko numéro mu woo.
Na ma contacté ci 77 150 17 17. Yaa ngi dégg? Am ñoo xam ne ay jigéen sax dañ leen a dajale def groupe WhatsApp plus de 250 personnes, encaissé seen xaalis, naan leen dañ leen di wutal liggéey. Xam ñuy football la. Am ñoo xam ne liggéey la ci ay këru naareeg yooyu dara. Ñu leen fa yóbbu bari nañu. Am na ci ko xam ne Jibril Ngom lañ koy wax, am na ci ko xam ne moo seeni fay, ñoom ñëpp contacté nañ leen ba léegi dara bougé wul.
Ñu yóbbuwaate.
Ñii ñi ngi fay torox, waaw.
Est-ce que.
Mooy continuer nii ba tey.
Déglul.
Borom.
Ci Elimane Salif Wele bi, waaw, ñun nag kii moo ñu Salif moo ñu jëlee Sénégal indi ñu fi, indi ñu Dubaay fii. Ñoon bu ñëwee nañu dugal ci académie mbaa mu dugal ñu ci club boo xam ne da ngay signé di fay. Ñu jox ko 2 millions, ñëw ba fii, mooy loolu, ba léegi nii zéro, ba léegi zéro, ba léegi zéro. Te contrat bi tamit ci 2 millions yi dañu woon sa visa bu jeexee moom moo koy renouveler. Suñ visa jeex na depuis 2 mois, renouvelé wu. Te fii boo renouvelé sa visa da ngay dugg pénalité, chaque jour da ngay fay 16 000. Instant man mii di wax ak yow rek, léegi ma yor naa pénalité 2 millions yoo xam ne maa ngi ko war a fay. Instant maa ngi bëgg a ñibbi Sénégal, mënumaa ñibbi. Balaa maa ñibbi foog ma fay pénalité yi wala ma dem awir ñu flash ma ngay teg say empreinte pour doo duggaat ci dëkk bi. Mënumaa fay pénalité yi ndax xaalis bi yoruma ko. Instant yi bee laa bëgg a courser nii pour mën a ñibbi, mooy loolu. Te instant yi mënumaa ñibbi, te instant yi nangu la renouveler visa bi.
Waaw, man mii di wax ak yow itam ci ñi Salif Wele lekk xaalisam ci laa bokk. Man sama grand bi moo ma boole ak moom. Grand bi ma boole ak moom, moom xaritam la, ñoom ñaar xamante nañu. Ak grand boobu itam moom daf ko doon nax ba mu jox ko jarbaatam itam, mu naxaale ko ci boole ko ci ñim lekk xaalisam. Man bi may ñëw fii daf ma laajoon 1 million 800 la ma laajoon pour ma ñëw fi fii Dubaï képp. Te bi ma fi ñëw itam 535 000 laa dëgg billet. Bi ma fi ñëw itam argent de poche bi ma fi indaale, grand bi moo ne ma woon comme musuma ñëw Dubaï, su ma ñëwee naa ko ko jox pour moom mu mën ko def xaalisu Dubaï jox ma ko. Waaye loolu lépp daf ko boole téye. Ma ne man comme ñoo fi nekk te man moom lan ma booleel xamu ci dara, naa ko bañ a laaj ci yooyu dara. Te bi ma fi ñëw propos bi ma waxoon mooy dama fi indi pour may football, loolu lan signé woon. Mu ne moo may loger ak defal ma nourrir ak yëpp, loolu lan waxante woon lépp lépp ñu globalisé. Mu ne ma dama koy jox 1 million 800. 1 million 800 bi moo ko joxee, bi ma ñëwee fii tegaat na ci 150 000 yoo xam ne sama argent de poche la, moom laa ko joxoon. Ba léegi gisuma ko. Boole ko li mu waxoon ci ñu naan hôtel yi ngeen dara fii ngeen dem, yooyu yëpp dara léegi ci. Club bi ma fi ñëw def ma ñaari club moo lay xaar, club bu première division ak club bu deuxième division. Bi ma ñëwee fii club bu troisième division la ma yóbbu. Ñaareel bi mooy buñ fay ñëwaat, buñ fay dem sax du moom moo ñuy yóbbu. Des fois dañuy baas taxi. Première fois ma fay dem, sama benn xarit laa àndal moo représenté wu. Moom dafay jéem a wuyoo comme turu agent te nekkul agent. Yooyu yëpp Elimane Salif Wele mii daf koy def, te du ñun kese da ko def. Bari na sëriñ ñu moroom ñu fi fekkanteloon ñoo xam ne dañ fay dund métti ba jénn dem, nii mu ñu def la leen def. Man mii maa ngi nii di waaj, dama war a ñibbi, te yooyu yëpp ci moom la jaar. Tey jii nii nii moo ngi nii dem na, xamuñu fu mu nekk depuis un mois ngi nii teguñu ko bët, gisuñu ko, dégguñu ko, ndax suñu xaalis lañ ko doon laaj, nanguwuñu koo gis. Buñ ko lee vocal sax duñu tontu.
Ñii nag dafa metti de.
Torop sax kay.
Metti na trop.
Ñun nag Ndiaye, comme nañ daan def rek, Arabie Saoudite, Maroc, Liban, wax rek lañ mën. Amuñu pouvoir jëli kenn wala leneen.
Mais kilifa yi nga xam ne ñoom la fa yoon bi teg ak suñu kilifa yi ñi nga xam ne ñoom lañ fa teg, nañ dimbali lay ñi sonn nañ de.
Jar nañoo dimbali.
Yow da ngaa sori, xam nga loolu triant yu am bitim réew la.
Ki ngay waaj a dégg nii ci réew mi lañ ko triandé, benn taximan la. Xam nga waa ji nu mu ko def? Jël ko àbbu ko 10 000 ci taxi bi, tayle ko. Am na ay démo, maanaam boo demee jaay ko téléphone yi par exemple, bu téléphone bi génnee am na lu ñuy exposé loo xam ne du téléphone, mais day niroog téléphone. Moom la ko tayle, waaye yaakaar ne téléphone la tëyee. Voilà lii jël 10 000 yi génn ne ko maa ngi ñëw ba fa loolu dem yoonam. Déglu taximan bi.
Man la Ibrahima Sène, benn taximan. Maa ngi wax sama mbokku taximan yëpp ñu bàyyi xel, parce que benn waay keroog suura max bi, benn waay moo ma arrêté Medina, naan ma dafa am ku ma war a jox 10 000 francs pour ma jox ko 10 000 francs mu jox waa ji. Moog waa ji ñu ngi tax ma yëkkati 10 000 francs jox ko. Après léegi mu ne ma dañuy dem ci gab bi, Ecobank bi nekk Medina ci Blaise Diagne bi. Léegi ma retiré xaalis, après ma jox la sa 10 000 ñu defee ay courses. Ñuy defee noonu ñu avancé ba ci gab bi, léegi man ma taxaw, léegi waa ji ñëw bu foofu mel ni kuy rang, ndeke waa ji xam naa dafa continuer. Léegi maa ngi taxaw di suuru max bi di jéem a jàpp sama rajo bi pour affaire max bi ma mën koo déglu ci rajo bi. Léegi dama sigi sigi gisatuma sa waay, léegi mu seey, ma xool xool gisuma dara, ma laaj ñi ma gisoon fa ñu ne ma waa ji dem na. Léegi nag ma ne waa ji mu ngi bàyyi téléphone am sama oto ba pare léegi dem, loolu nan la mën a demee? Léegi bi ma dellusiwaatee ndike affaire bi du téléphone, affaire bi dafa niroog téléphone mais du téléphone. Loolu moo tax ma ñëw xalaas pour sama mbokku taximaan yëpp bàyyi ko xel, xam ne waa jooju mu ngi bëgg a rey nit ñi. Benn waay bu xaw a gàtt nii te xaw a gàttul lool mais amul yaram lool te njoolul lool. Ngeen bàyyi ci xel yéen ñëpp sama mbokku taximaan yi. Da koy faral def ay taximaan parce que xam naa waa ji bu mu wàccee ne sama téléphone bi dama koo jënd ci Samsung bi léegi bàyyi ko fi, bàyyi ko fi, maa ngi ñëw xoolal ma. Loolu yëg nañ ko fi taximaan parce que am na mbuus bu mu wàccaale, leer na ma ne mbuus boobu noonu ay téléphone yu bon yu mel nii ñoom ñoo ca nekk. Waaw, moo tax ma bëgg sama mbokku taximaan yëpp bàyyi ci xel. Waaw, parce que nit ñi moom nu ñuy doore dafa xaw a yéeme, parce que li ñuy wax naan bésu daanu bu amee rek léegi cuuni ngay doon.
Te li moom téléphone koosu la waaye mën nañ cee nax ku nekk moom.
Non, mën nañ cee naax ku ne, parce que keroog bi may expliqué benn waay bu nekk fale Colobane, fi may ndekkee Gaynde Fatma, moom ma naan am na benn rakam boo xam ne 60 000 lañ ko ci door. Daa dem Colobane léegi jënd téléphone ba pare, léegi gars yi changel ko ko, naa jox ko téléphone bi muy dem ba këram xool ndike affaire bi du téléphone. Sama mbokku taximaan yi laay stabiliser comme ça ñu bàyyi xel ci waajooju noonu, fépp fuñ ko mën a jàppe nag, ku ko mën a gis rek, après léegi boo defee signe rek, képp ku mu mos a jaay téléphone bu bon wala si la mu def la lu mel noonu rek, après nga signalé ko.
Ngeen ni bi présentation bi ñu ko présenté nii mën naa nax ku ne.
Eh, man mii sax mën na maa nax.
Léegi nag comme moom wax na, keneen kuñ ci naxaat.
Ah, yow la neex.
Waaw, ku leen àbb daal bu ngeen ko mënee àll bu leen di tayle lim leen di tayle na ko taal ngeen gis. Te loolu sax wóorul, nit mën naa sàcc téléphone tayle la ko.
Dëgg la de.
Tey téléphone Kalidou Koulibaly bi kuñ ko tayle woon torox nga.
Dëgg la de. dañ laa sànq.
Wala ko sàccoon.
Jàppuñu ko.
Déet, vol moom mënut a ñàkk voleur ba receleur.
Ah, xanaa receleur ba de.
Mënul ñàkk
téléphone ba daal jaar na Maris te rajo Colobane.
Patte d'Oie, Patte d'Oie.
Patte d'Oie.
La feeña waaw.
Ah, Patte d'Oie wala Colobane.
Patte d'Oie de laa dégg.
Man mii de Colobane laa dégg Ndiaye.
Ci ay loxo nit lañ ko fekk.
Waaw.
Ndiaye, am na lu ma metti nag tamit. Bu subaa damay occupé, suba vendredi damay occupé, mais Ndiaye, samedi ak dimanche dinaa yëngal réew mi.
Lu xew?
Waaw, non, dafa am lu ma metti torop torop torop. Mënuñu wër Coupe d'Afrique ay at am ko bëgg ko féete nii mu jeex nii. Samedi ak dimanche moom dama yëngal.
Mais non, dañuy laaj fi na ñi jot a jël Coupe d'Afrique nañu laaj délai
Non, amul délai. Samedi ak dimanche moom Ndiaye dama yëngal réew mi moom. Dugg pale dugg waaye yow Georges looy fëgg éthique ak déontologie ci kër gi yow rek yaa ko fi am. Waaye yow looy fëgg ni ci journaliste waaw Georges bi waaw Georges yow da ngay Georges Georges de.
Ah waaw, doo jëf nga def bref.
Ay Georges bi yabaatewul yow.